Dañu ko war a génne ci suñu biir, mais ñu ànd, ànd bu rafet, ànd bokk ndey bokk bay, ànd liggéey, ànd taxaw, taxawal kër gi, taxawal tariqa bi, taxawal njaboot gi. Loolu lu war a war la, ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Wax naa ko bërki dem rek kenn ci ñoom, ma ni ko attention, man tey ci mag ñi maa ak Cheikh Tidiane ñoo fi des. Cheikh Tidiane 2 ans rek la ma mage. Ma ni ko man j'ai déjà 86 ans. Ma ni ko moom mi ngi 88 ans. Ma ni ko bu ñu fi jógee Serigne Mbaye Sy moo fi nekk. Ma ne ko kon ànd leen yéen xale yi te ngeen jàng. Ma ne ko ndax li ngeen yore fala fala doxalu ko ak ay un truc. Mais il faut ngeen am xam-xam d'abord. Ma ni ko war ngeen commencer concerté wu, ay ndaw ngeen. Te ma ni ko tariqa bi ku mu dul sa wujj sa noon la. Ma ni ko kuy dox sa diggante wujj ak say noon, boo defarul sa doxin rek ñu ree la. Man leen te mag ñi ñoo ko fi indi, bàyyi ko fi, xanaa duñ ko bàyyi mu yàqu. Xanaa ko kenn ci ñoom barki bi, ma ni ko war ngeen seet naa nu ngeen àndandoo. Ma ni leen Yàlla waxul kenn dara, maa ngi nii, xaw ma seen Cheikh nga ne màggat na, man tam màggat na, ñu ngi karang-karangi. Hein? Ko kon taxawaay bu mat sëkk ngeen war a taxaw, bañ ko def taxawaayu xëccoog, taxawaayu wujjeeg, taxawaayu wut xaalis ak xaalis. Gis nga Sëñ Babacar moo ma ko waxoon ni ma ku jub ci yéen da nga am sutura ba ba ngay dee. Kooku ma garantie la. Ku jub ci yéen da nga am sutura ba ba ngay dee. Te sutura nag moo am solo. Li ci des nag xaalis booy noose rek la. Xaalis nag du pour noose, pour faj soxla la. Du ko su ko defee nag kon yéen itam ngeen téyewaat kër gi, yéen ñi ci bokk di waa tariqa bi. Ndax itam ñun tam léeg-léeg nu wéet jëw leen ni njabootu tariqa bi faaleetuñu tariqa bi, faaleetuñu kër gi, seen bopp la ñu nekk. Te mooy dëgg nag, mooy dëgg. Te bu ngeen tiitee daw ci Alaaji Malik, wala ngeen dugg ci ruq bi ne ah góor gi wax ci kaaw, waaw. Te day faju, day faju. Ndax dafa am benn magam bu ma wax ni dafa ñëw ci moom Seydi El Hadji Malick, mu ni mi ngi amoon benn tànk boo xam ne dagg rek moo ca des, tànk yu mag yooyu nga xam, mu ni ma fu ma nekk xet kenn du fa mën a nekk. Soo bàyyi daal ba mu demee ba gêné wu, mu bindal ma lettre boole ma ak Cheikh El Hadji Malick. Ma ñëw jox ko lettre ba, mu jàng ko, woo góor gi Aline Fall ni ko àndal ma ak ngóor si waay ci docteur bi. Nee ñu dem, docteur bi ni ko tànk bi puri na, dañ koy dagg, dama koy defal ay kayitam, mu dem Ndar ñu dagg ko. Ne daal di may defal ay kayit ak yëpp, daal di ma bindal benn ordonnance ni da nga koy jël ba ba ñu koy dagg dee ko jël. Ne ñu ñëw ne xanaa Seydi Hadj maa ngi def ma yërëm, mu xool ma ni ma wóolu nga ma nekk sa docteur. Ma ne ko yow laa gën a wóolu ci Yàlla di. Ni ko Yàlla gisuma ko te yow maa ngi lay gis. Mun ma demal ñibbi. Mu ne ma dem ñibbi. Ñëw sama bàyyi ne ma waaw dangaa demul Ndar? Ma ni ah Alaaji maa yi ñëw naa. Mu ni ma ndax wóolu nga ma nekk sa docteur? Ma ni ko waaw. Mu ni ma demal ñibbi. Sama bàyyi ni ma ah toogal. Ma doom noonu laa toogee, tànk bay dellu gannaaw di dellu gannaaw ba teg ak. Mun ma dellu gannaaw ba ak woo wadd. Mu ni ma mu xëy ëñ Tubéy ji ni ma xoolal mi ngi nii, doo ko xàmmeeg bi dara. Waaw, ku mel noonu koy bokk, ku mel noonu koy ku ko am war nga xam ne am nga nag.
ورفعة Cheikhul Haaji Malick waliyun. Waaye ku sopp maam Serigne Abdoul Aziz defal nii ñu màggal ko. Waliyun manaara diini ala wa rifatan inaaratu amat umuma Muhammadi. Waaye ku sopp Seexul Haaji Malick defal nii ñu màggal ko. Ida nahnu ji'na nahwahu min taallumin sama wajadnaahu sahlan laynan lam yushaddidi. Yaa ni Serigne Alioune Guèye moo la ni dama ñëw ci sa maam Maodo ni ko wër naa daara yu bari lu ma jàngu duggul sama bopp bi daa tëju. Ne Serigne Alioune Guèye ni la Serigne Abdou sama Maodo jël juróomi baaraamam xaj sama kawar ba daj sama deru bopp, ne jàng li mu jàng wal ko ci ne ca laa ubbeekoo. Moo tax moo jàngal Serigne Mansour borom daara ji, moo jàngal Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum elewu Yàlla bi, moo jàngal Serigne Abdoul Aziz Al Amin At Tidiane. Te Serigne Abdou ne suñu jàngalee ba noppi suñu ko ne jazakumullahu anna xayran, mu ni wax leen ma li ñu daan wax seen maam, allamana allahu wa iyyakum ilma al adabi wa tuqaa. Kon waman lii bi ixraaji alxaqaayiqi naasixan, waman lii bi tadraasi alkitaabi wa musnade, waman lii bi badli alfiqhi wannaxwi mantiqin bayaanin maaniha badiin bi musayde, waman lii bi warshin bal junayde wala shaare, waman lii bi adabin wa darbil muaddadi, waman lii bi najmin fi nujumi wa muusilin. Seydi El Hadji Malick yaa wasal usolan, Seydi El Hadji Malick yaa masal arodan, Seydi El Hadji Malick yaa masal siiratal badri miqwada, waman lii.
Waaw, ndeysaan sëñ Aline Gueye radiyallahu anhu, ñun ñëpp moo ñu jàngal. Ndax bi Serigne Cheikh amatul jot nag, dama xëy rek góor gi ni ma demal nga seet sa papa Aline, wax naa ko ni ko na ngay ñëw mu di la jàngal. May dem nag mu di ma jàngal. Te la waxoon nag dafa daan def nag su ma jàngalee ba noppi ma ni ko jazakumullahu xayran, mu ni déedéet, su ma la jàngalee te ba noppi da nga ma naan yaxfirullahu alazimu lana wa lakum. Ida qultu lahu dhalik mu ni allamana allah wa iyakum ilma tuqa wal adab. Di góor gu doyoon waar moom itam. Su ko defee kon tabarakallahu ñu gërëm ñëpp nag. Tax itam li ñu leen wax soññere rek soññ, waaye xam ne nii yéen nga ci. Waaye dafa am lu masoon wax rek fii ci jàkk ji, te booba dafa bëggoon rek taalibe yi gën a góorgóorlu. Mu wax leen ni waaw, man fii ci réew mi ku fi am werd te mu wir maa la ko jox, wala kala ko jox maa ko ko jox. Mu ni ku fi am lijaasa te mu wér maa la ko jox, wala kala ko jox maa ko ko jox. Mu may gàmmu sama gàmmu di wéet. Mu ni mag mu amul lu dul génn dëgg, Di ko wax ci génn guddi cim at, bu sañoon ku mu jaboote daa ko fekk. Loolu rek la ba ngeen xam ni Tiwaawan moomu nu ko, moomu leen ko, dëkkam la, dëkkam la. Ñu ngi seet même.